De vous retrouver, chers internautes, ci seen programme bu semaine bi. Tey nag ñu fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbacké Ndiaye, monsieur le ministre. Ginnaaw bañ leen nuyoo également, amaan mbégte toog fii ngir mun a ànd ak yéen càmbar li nga xamante ni moo di actualité bi ak suñu invité bi nga xamante ni moom lañ fi dalal. Ñu jox ko kàddu gi, bàyyi ko moom également mu nuyoo ak suñu mbokk internet. Serigne Mbacké, monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu tey di la remercier ci
Maa ngi lay fay, soxna Penda, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci bitim réew surtout, mais ak ci réew mi. Di ñaan Yàlla, ni ma koy waxee toujours rek, kàddu gu ñu fi génnee Yàlla nay njariñ.
Allahumma.
Ku fi dégg loo naqari nga jéggal ñu ko. Ñu yéene mooy wax lu baax, wax luy defar.
Kër gi nag moom, à chaque fois dañuy kontaan di la recevoir parce que da ngaa disponible si ñun, da ngaa bëgg tamit Sénégal, si ñun ñu bëgg la lool nag itam.
Waaw, mais xam nga yéen da ngeen a neex àndal. Maa ngi koy nettali léegi seen kilifa. Dafa am milieu bu ma toogoon, war na matul une semaine. Ñuy waxtaan ci média yi. Presse bi, presse en ligne, les télévisions en ligne et tout ça. Mais ña fa toogoon ñëpp te di vraiment ay kilifa, ay kàngam. Bu ñuy tànn ñett ñi nga xam ne dañ leen gën a nawloo ci Sénégal, ñu boole leen ci.
Macha Allah.
De léegi rek maa ngi koy donc loolu muy lu am solo. Ñu mel noonu nag, am yar, am teggin, am disponibilité. Parce que xam nga nit ki doo ko invité pour di ko gêner. Doo ko invité pour di ko coincer.
Dëgg la.
Da nga koy invité pour mettre ko à l'aise, mu wax li mu xalaat.
Laaj ko xalaatam.
Loolu nag dal ak jàmm moo koy Donc vraiment maa ngi rafetlu liggéey bi.
Moo koy maye. Ñun également ñi ngi kontaan vraiment ci li nga rafetloo suñu liggéey te di gën a tamit góorgóorlu saa su nekk, parce que boo commencé dara, Sénégalais yi bàyyi la xel. Loolu dafa war a tax nga gën a góorgóorlu. Alors monsieur le ministre nag, ginnaaw bañ la dalalee ak jàmm ak salaam, mu bëgg nag ñu gën a xool ci li nga xamante ni moo ñeel suñu waxtaan, rebondir bu baax a baax ci actualité bi. Fi ma bëgg nag ñu dooree ko moo di l'affaire Boffa Bayotte. À rappeler que ni massacre la bu amoon en 2018, lu toll ci 14 bûcherons ñàkk ki seen bakkan, ñu faat leen. Ñu jotoon cee teg loxo nag lu toll ci 25, relaxé ci lu toll ci 15. Maintenant nag fi mu toll nii dafa am ñett si ñoom ñi nga xamante ni dañ leen door perpétuité. Loolee nag avocat de la défense di maître Clédor Ciré ni loolee àndu ci, parce que jàpp nañ ni daal ab daal la bu diis a diis a diis loolu ci seen kaw, d'autant plus que ne am na kenn ci ñoom ko tudd René, kooku dafa pas xamle woon ni buñ leen condamné rek moom dafay suicidé wu. Donc ñu fas yéene nag interjeté appel, ñu am pour 15 jours pour def ko. Sa gis-gis par rapport ak moom li mu jàpp ni yoon dafa dal seen kaw ci anam boo nga xamante ni ñoom ànduñu ci.
Waaw, d'abord métit lu loolu am. Ci côté boo ko seetee dafay doon lu metti. Ndax bu ñu fàttee ne 14 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Ñàkk seen bakkan.
Ñooña seeni mbokk ñi ngi jooy ba léegi te noppeeguñu. Ñaareel ba, amul benn avocat, maître Ciré Clédor, que je salue au passage, ci rôle am la nekk. Parce que amul benn avocat boo nga xam ni dina nangu ni sama nit moo def, wala ñu condamné ko mu ni ah man kat condamné nañ waaye d'accord naa ci, bariwul lu muy am. Donc moom ci rôle am la nekk. Li may rafetlu aussi mooy nee nañu dañu interjeter appel. Li tax ma di ko rafetlu mooy ñun ñëpp dañu war am confiance ci justice su réew bi. Ndax dem nga tribunal, condamné nañ la, nga interjeter appel, loolu wane na ba léegi ba ñu dem cassation. Kon ba léegi ñu ngi ci yoonu justice te loolu lu jar a rafetlu la. Maintenant, dire que suñ ma condamné damay suicider wu, ku nekk am nga droit utiliser moyen de défense bu la neex. Mais man jàpp naa ne justice moom warul subir benn pression. Du benn pression bu nit war a mën a teg ci justice ba tax muy jël décision bu mu warul woon jël. Donc encore une fois, jàppuñu la yow, jàppuñu ma. Ñeneen Ziguinchor bari nañu. Ñeneen ci àll bu fa boyot bi bari nañu. Mais ay ñenn lañ ci tànn jàpp leen. Ñañu jàpp nag tribunal, c'est vrai que tribunal léeg-léeg dana yéex. Mais ba mu càmbaree ba noppi, am na ñu mu gis ni defuñu, bàyyi na leen. Am na ñu mu gis ni def nañu, mais xëy na seen def mën nañ ko woyofal. Seen peine gën a woyof. Ñamu jàpp ni xëy na ñooy ndeyu bi liggéey aussi, teg dañ leen peine boobu, peine bu lourde la. Donc encore une fois
Mais daal moom daal nee na verdict bi moom loolu moom injustice la.
Mais mënu ci ànd parce que il rôle am moo doon lan? Moo doon libérer leen. Donc tant que amul libération, mënu ci ànd.
Ah, mi ngi doon fàttali sax ci loolu sax ni ki nga xamante ni moo di Ampu bokk na si ñu ki nga xamante ni daawoon na dox bu baax a baax médiation ngir jàmm am ci Casamance. Donc ñu ci mel nga teg leen loxo, dóor leen perpétuité, loolu dafay ralentir li nga xamante ni sax mooy processus de paix bi en Casamance.
Mais xam nga processus de paix bi leneen la. Fait yii nga xam ne moom la ñu toppee beneen affaire la, bokkuñu dara. Donc même bu dee ni nit mi ngi doon dox ci jàmm, tribunal topp ko, bañ koy topp am na lu tax ñu topp ko, am na loo nga xam ne moom la ñu teg ci kawam. Tuuma ji loolu la ñu war a dindi, mais nekkul est-ce que loolu mën na ralentir processus de paix wala processus de paix en Casamance. Man maa lay wax fii, jàppal li ma lay wax ni aw na ci yoon nga xam doomu aadama mënu ko dindi.
Ci naka?
Waaw, ci loolu xëy na am na ay détails yu bëri yoo nga xam ne peut-être.
Wax ci du yomb ndax li olof
Ñenn ñi sax jàpp ni Casamance dal bu mu am ni ci nguuru Macky Sall, ñu bëree gëj nañ nemmeeku boobu dal.
Waaw.
Kon nga jàpp ni voilà, jàmm ji moom mu ngi ci yoon.
Am na dal, te ni ma la waxee rek, am na yoon wu ñu jaar woo nga xam ni bu ñu ko wàccul, incha Allahu rabbi, ñëpp danañu juboo, jàmm dellu siwaat ci réew mi. Loolu moom lu ma leer la, te it li may wax du lu may wax di wàcc ci mbedd, dafa nekk loo dama ko dund wala boog dama ci bokk. Kon xam naa ne ñu ngi ci yoonu jub. Kon yoon woowu nag, na ci ñëpp wax, na ci ñëpp dox, na ci ñëpp ñaan pour que Yàlla sottal ko.
Ci loolee ba tey, ñenn ngi jàpp ni peut-être ci xeex bi nga xamante ni nguurub Sénégal ak it ànd ci ak armée bi ngir mu gën a mën a teg loxo ñi nga xamante ni mooy rebelle yi, moo tax ñu gën a teg daan yu métti yi ci kaw ñetti nit yi. Bu ñu fàttalikoo tamit également ni lu ni mel feeñaat na ci manifestation bu Yewwi Askan Wi bi ñu weesu ni ki 8 juin, ñu gis ni am na tamit ab rebelle bu nga xam teg nañ ko loxo fii ci marché bu Grand Yoff. Loolu day dëggal que ni groupe Sénégal instant bi dafa taxaw temb ngir indi daal ay coppite bu baax a baax ci rebelle yi nga xamante ni jàpp nañu ni instant bi dañoo envahir Dakar.
Waaw, xam nga nguur gi moom, boo ko seetloo, dafa soppi doxalin depuis bi ñu jàppee en otage ay militaires sénégalais Gambie.
Voilà, foofu laa la.
Foofu la mbir bi tàmbalee. Donc pour te dire que dossier la boo nga xam ne man dama ko suivre de près. Foofu la nguur gi tàmbalee changer yenn yenn doxalin yi, parce que quand même armée mënuñu nangu ñu leen humilier. Te la ñu leen def fële ca Gambie ba ñu leen jàppee, ñu wane ko, ñëpp tekki seen bët. Kuy sénégalais wala kuy militaire, jàpp nga ne loolu humiliation. Te armée nag, da ngay dégg ñu ne on nous tue, mais on ne nous déshonore pas.
Waaw.
Kon bu fekkee ni nit aw na tànk humilier leen, am na taxawee moom war nañ ko ci am. Président la ànd ca ak ñoom. Loolu moom vraiment amul débat. Loolu moom lu ñëpp war a rafetlu. Maintenant am na ñu Arrêté week-end passé.
Arrestation Ousmane Diatta. Waaw.
Est-ce que meeting bee taxoon ñu arrêté leen, maanaam dañu doon ñëw ci meeting bi bëgg ci bokk tax ñu arrêté leen? Gëmuma loolu.
Loo gëm yow?
Waaw, gëm naa ni MFDC lañ bokk, gëm naa ni ay rebelle lañu, mais wóor na ma man que ñëwuñu woon pour dem ci meeting bi. Dëgg fu ma fekk da nga koy wax. Ñëwoon nañ peut-être pour leneen.
Ah, kon la moo tax ñu jàpp leen ci veillu meeting bi tamit?
Waaw, mën na li jàpp mais Xam nga liñ naan ko aj moo gën a bañ ku séntu.
Coïncidence la wala?
Ñoom su dee ni bokk nañu MFDC, ñëpp xam ne MFDC la ñu bokk, au moins kenn ki bokk, parce que ñaar lañu, mais kenn ki, j'ai la certitude, wóor na ma ne MFDC la bokk.
Mooy Kabiline.
Waaw, moom MFDC la bokk. Jàpp nañu ko parce que bu fekkee ni, xam nga li ñu naan tombé waral gaaf, bu fekkee ne dañu woote meeting, meeting ba mu am luñ ci séntu, mu am ay kàddu yu ñu ci dégg, nit bokk MFDC jóge Casamance wala mu jóge Gambie ñëw ci veillu meeting bi à Dakar, xel mën na jàpp ni meeting bi moo ko tax a jóg.
Mais dégg nañu ci loolu ci kàddu ñu mel ni ay ñoom Bah Diakhaté ak ki nga xamante ni sax moom moo di Oumar Gueye, di jëriñ bi ñu dénk wàllu di porte parole bu gouvernement bi, moom it confirmé na ne que ni waa ji Kabiline rebelle la et que teg nañ ko loxo. Mais ci loolu ñu bëri boo gisee rapprochement bi ñu def mooy que dañoo yàgg tuumal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, di kenn ku bokk ci Yewwi Askan bi, que ni dafa am diggante bu rattax ak rebelle yi, et que loolu nag bu mu amee tuuma yooyu yàgg fës, ñu gis ni Kabiline teg nañ ko loxo veillu manifestation bu Yewwi Askan bi. Loolu dafa mel ni à chaque fois rek.
Waaw, xam nga ñiy wax noonu Xam nga ñiy wax du ma leen ko reprocher, ndax dañu def rapprochement, jël fay bi teg ko mu yanu maanaa.
conforté boobu thèse.
Mais man waxuma lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa. Lu ma xam laay wax, lu ma dund, lu ma xam ni lii demeewul nii. Ma certitude, ma conviction mooy kooku ñu jàpp, gëm naa ni rebelle la, gëm naa ni MFDC la bokk, mais gëm naa également ni meeting bi tax ko woon a jóg. Te ñama ci war a waxal.
Kon lan moo ko taxoon jóg?
Non, li tax li ko taxoon jóg, mënu ma ko wax ci Ci plateau, mënu ma ko wax ci média.
Ci média.
Mais kilifa yi ma ci war a waxal, la ma ci am comme information, danaa leen ko jox. Mais sama conviction mooy meeting bi tax ko woon a jóg. Dëgg rek man fu ma fekk ba wax ko, li ma xam nag moom laay wax. Xëy na ña wax am na leneen lu ñu xam lu ma xamul, mais man li ma xam, man ay firnde yu ma mën a teg ci taabal mooy meeting bi tax ko woon a jóg.
D'accord, kon xanaa kay ci loolu mun nañ xaar ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee.
Ah, en tout cas man dinaa
dafa ñëwoon rek dox soxlaam ci fi nga xamante ne moo di Dakar.
Waaw, ku nekk am nga ci droit bi.
Waaw.
Man li ma ci xam danaa leen ko jox, incha Allah.
Ba tey ci boobule manifestation, monsieur le ministre, ban bilan nga ci mën a tirer en termes de mobilisation, en termes de communication, manifestation yow bi kay dox na?
Échec total.
Ah déet nag, monsieur le ministre.
Non, dafa ndànk rek. Xam nga ñi nga xam ne dañu ñëw gis mbooloo wuute na ak ñun ñi nga xam ne dañu yàgg organiser. Bu ñuy organiser dañu am objectif, maanaam dafa am lu ñu ciy wut. Bul fàtte ni avant meeting boobu, Ousmane Sonko, tudd nga ko léegi, dafa waxoon ni dafa soxla 200 000 jeunes. Ñu génn ci mbedd. Place boobu mën naa la démontrer di mënul contenir 10 000 personnes. Xaju fa. Donc kuy woote 200 000, woo leen ci place boo nga xam ne mënul contenir 10 000 personnes. Même bu place ba feesoon, bu ñu tenir kon ci objectif bi nga amoon, la nga ni woon moom nga bëgg a def, échec nga. Muy benn échec ci mobilisation. Ñaareelu échec bi mooy ña ko doon organiser. Yewwi ak Wallu ñoo ànd organiser ko. Mais organisation booba, gisoo fa Moustapha Guirassy. Gisoo fa Cheikh Bamba Dièye. Gisoo fa Aminata Lô Dieng. Gisoo fa Malick Gakou. Bari nañu. Ñoo nga xam ni ay kàngam lañu ci Yewwi, ñoom lañ daan gis bokk ñuy porter combat wu Yewwi, gisoo leen fa.
Yewwi Wallu, man Wallu dañ mel ni fàtte sax.
Yewwi, waaw, bon, Yewwi Wallu, xaw ma Yewwi Wallu, xaw ma lu ñuy yeewee ak lu ñuy wallu sax, bon, voilà.
C'est-à-dire ñoom ñaar ñoo booloo ci manifestation bi. Mais dafa dem ba moom fu mu ne ni booy wax sax ci manifestation, Yewwi rek ngay wax.
Donc muy kàngam yoo nga xam ni dëgg leen daan gis, ñoom ñoo doon porter combat bi. Gisatoo leen. Kon boo ko gis, parce que politique yokk la, du wàññi. Comme ni ñu wax, addition la, du soustraction. Benn nit sax bu ca nekkoon te génn ca, wàññeeku na. Kon ci côté boobu boo ko seetee, échec la. Troisième échec mooy la communication. Kenn moo fa doon jéem a wax. Wax ju ñu mën a dégg ko moom ci bopp sax mu réer ci ay explication, muy Khalifa Sall. Doon na jéem a expliquer nii la ñuy wootee, ne la ñuy wootee. Te li may wax ni bala nga gis élection yi jot. Pour la première fois, ay nit def alliance boo nga xam ni ñoo gas seen bopp ci kàmb, seen bopp suul. Waaw.
Ci naka?
Parce que nañu defee seen alliance. Kii am liste nationale, kii am liste nationale. Département nga nekk fii, kii nekk ci bële département. Mais loolu la benn nit mënul comprendre ban façon.
Mais ñoom stratégie lañ teg, c'est-à-dire dañoo gis ni waa kii su amee doole fii, kooku moo fay représenté, kii su amee doole fekkee moo fa war a représenté.
Xaaral ma wan exemple pour nga xam ne ñoo gas kam dugal seen bopp. Xam nga élection benn liste, benn liste ngay wote. Élection législative la. Bu doon législative ak présidentielle ak leneen leneen nga wote ñaari, donc benn yoon ngay wote. Loolu mooy tey soo demee Pikine, bulletin wu, xam nga foofu Yewwi dafa bàyyi terrain bi ak Wallu.
Ak Wallu.
Bon, donc Wallu ci liste nationale am ci ngay gis ay député à Pikine. Mais Yewwi ci liste nationale am du am ay député Pikine. Yow mi nekk militant wu Yewwi par exemple, da nga ñëw dugg ci bulletin ci fi ñuy wote, ci bureau de vote. Nga fekk ñu teg bulletin wu Yewwi, teg bulletin wu Wallu, teg bulletin wu bokk Benno Bokk Yaakaar, teg bulletin wu ñeneen ak ñeneen ba mu mat. Benn yoon ngay voter. Yow mi nekk militant wu Yewwi, jàpp naa ni boo ñëwee gis bulletin wu Yewwi, moom ngay voter.
Mais ñoom.
Attends, attends.
Waaw, mais monsieur le ministre, ñoom foofu indi nañ fa ay leeral. Nee nañu bu ñu demee tey ji ba jour vote bi, fi nga xamante ni, c'est-à-dire boo jëlee fu mel ni Pikine, département mel ni Pikine, Wallu moom moo fa am doole, Wallu la ñuy rep foofu. Boo ñëwee di voté, doo fa fekk bulletin wu Yeewu de, bulletin Wallu nga fay fekk, moom ngay jël voté.
Di nga fa fekk bulletin wu Yewwi parce que Yewwi dafa am liste nationale. Bureau de vote boo dem ci Sénégal, amul benn bureau de vote booy dem doo fa fekk Wallu, fekk fa Yewwi, fekk fa Benno, fekk fa Bokk Gis-Gis, ainsi de suite.
Mais kon lan moo tax ñoom ñu xam le ni foo dem di voté fii, bu fa Wallu ëppee mbooloo wala bu fa Wallu gënee am présence, Wallu rek nga war a kii, Yewwi dañuy dugg ci biir Wallu, boo demee tamit fee
Mais nu mu ciy duggee mooy yëfu cuune yi wala wax yi. Bureau de vote boo dem, bulletin yëpp nga fay fekk te benn ngay jël. Maintenant yow en tant que militant de Yewwi par exemple à Pikine, bu la neexee nga ne du ma jël bulletin wu Yewwi, bulletin Wallu lay woteel. Mais soo woteelee Wallu, loolu mooy sa bulletin boobu Wallu moo koy comptabiliser sur la liste nationale, mais Yewwi du ko comptabiliser sur la liste nationale.
Mais nag xanaa nag monsieur le ministre, ñoom nekkee ñoom cuune nag ba yow détails yi ngay wax ni yëpp ñoom bàyyiwuñ ci xel.
Mais li ma wax moo am. Leneen amut. Bu xam nga boo doon ni su fekkoon ni dafa am ñaari bulletin, nga ñëw voté liste nationale ba pare ñëw voté liste départementale, bu boobaa mën nga far fu la neex, voteel kii, ñëw voteel kii, mais benn bulletin nga mën a voté.
Loolu moom dinaa ki dalal fii Déthié muy indi ñu ci ay leeral. Ñu xool loolu, ñu xool loolu naka lañ ko fas yéene gérer ba mu leer ci bopp askan wi.
Loo doonul ndongoom doo doon sëriñam. Loo doonul ndongoom doo doon sëriñam.
Te lu waay di yëngutu bu nit di am ci àddina, politique ci gën a jafe.
Ah, waaye nag ñoom nag
Booy calculer 1 plus 1 égale 2, politique 1 plus 1 égale 2.
Waaye nag Foofee ca Yewwi, rawatina maintenant fusion bi ñu def entre Yewwi ak Wallu, Wallu tamit nekk ñi nga xamante ne yàgg noonu ngeen woon cheminer foofee ca parti B di PDS. Donc ñoom tamit ñu am expérience loolu ci wàllu politique, donc waruñoo war a mën a doon ni cuune boo parti bu nga xamante ni dañ ko am.
Waaw, nu ñu def ba ñu rejeter seen
Ku mel ni Khalifa Sall, ku mel ni Ousmane Sonko, ku mel ni tamit ñoom Woré Sarr yi nga xamante ni maintenant def nañ fusion seen biir, donte ni sax sama yaay war a keroog mu jëlee kàddu, ni ngi dañ ko doon yuuxu xale yi, mu nekk nu ma ñaaw na sama yaay ji kenn war ko yuuxu. Sonko xaw ko jàppale tuuti. Am na ay kàngam quand même ñoo xamante ni am nañ expérience politique, monsieur le ministre.
Waaw, mais xam nga néewuma amuñu kàngam yu expérience politique. Mais est-ce que kàngam yooyu am expérience politique, ñoom la ñu jox seen liste yu ñu gérer ko? Est-ce que ñoo def seen investiture?
Ñoo ko géré kay, liste yi.
Je sais pas, man xaw ma.
Liste yi Khalifa Sall ko doon Ñoom dañ dem suggérer, Khalifa moo géré.
Man daal ku gérer, ku gérer wul xaw ma. Ma ne waaw, lu tax xam nga gis nga Khalifa moo géré te dañ la, est-ce que amuloon problème à Dakar?
Am nañ kay.
Voilà.
Am nañ problème à Dakar.
Malgré expérience bi ngay wax nii.
Mooy coow lu njëkk li nga xamante ne après
Malgré expérience bi ngay wax am nañ ko, xam-xam bi ñu am nañ ko. Ils étaient incapables de faire de bonnes gestion investitures à Dakar. Juste pour donner un exemple. Donc xam-xam boobu, xam nga xam-xam du lu ñuy wax.
Waaw, léegi seen liste Seen liste.
Expérience du lu ñuy wax. Xam nga lu mu doon lu ñuy jëf la. Ñu gis ko xam ne ah attention, mais Aar Sénégal déggu ñu coow seen, kenn waxul seen waxu liste. Bokk Gis-Gis kenn waxul seen liste. Def nañ ko correctement. Même Pastef mii ba muy dem élection législative la ak élection présidentielle, mais dañu defar ay liste correctement, ñëw déposer, kenn waxul ci coow. Muy mérite boo nga xam ne am nañu ko ñoom. Mais tey jii xaw ma ko defar liste, mais yëfu cuuna la ñu def.
Mais c'est-à-dire erreur, comme li ñuy wax rek, l'erreur est humaine. Yéen ñi Benn Bokk Yaakaar également am ngeen fa, am nañ fa, ñoom it noté nañ fa quelques irrégularités.
Non, bokkul li ngay wax, li ngay wax.
Non, ah déedéet nag, benn la rek. Erreur mooy erreur la rek, monsieur le ministre.
Xam nga lu tax du benn? Fii li ma lay wax mooy alliance bi ñu def laay wax man. Alliance bi ñu def moom laa leen ni moo tax ñu gas seen ba mel ni kàmb gi dugal seen bopp, suul seen bopp.
Non, man tamit foofu dama la bëgg a wax que ni donte nit ñi alliance et que ñoom dañoo gas seen kàmb dugal si biir, def ay yëfi cuune comme ni nga ko waxee. Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ne defuñu alliance ñoom it, c'est-à-dire ñoom seen alliance moom yàgg na. Fusion bi ñu am entre APR, AFP ak yu ni mel yàgg na, mais ñoom tamit am na ay quelques détails yu nga xam ne
Mais xam nga je suis d'accord avec toi.